Torop torop. Mu doon ku baax nag, koo xam ne ku jullite la. Waaw, koo xam ne nit ñi waa àdduna kenn dootu ko laam-laamati. Mu doon ku baax, ku yëg doomu aadama. Aziz boo ko mës a gis day julli, daa du tàdde benn waxtu. Waaw, mu doon ku yëg nit ñi nag, ndax moom ndeysaanam moom du waali bañe kenn ndeysaan.
Mais yéen ñaar liggéey ngeen?
Non, liggéeyu nag, waaye xam naa ko nii. Waaw, waaye man musuma liggéeyal ci moom daal.
D'accord. Sa relation ak Nabou Leye, parce que yaa ngi naan Nabou Leye daan ngeen bokk ay répétition ka caaro yi.
Waaw.
Voilà.
Boobu waaw, ñu doon répété camp ba. Waaw, ñu doon répété camp ba ci ñoom Ibrahima Sarr dañ doon répété. Waaye fan yooyu moom xaw naa yàgg torop, yàgg diir na lool sax.
Soo ñu doon wax ci Nabou Leye tey, parce que Nabou Leye ñu bari ñi ngi naan Nabou Leye loxoom saxul ci mbir mi, mais yoon mi ngi def liggéeyam. Soo ñu doon wax ci Nabou Leye tey, loo ñuy wax ci Nabou Leye?
Ah, wax dëgg yàlla nag, mën a wax dara.
Mais xam nga loo xamante ne xam nga ne Nabou Leye lii la mel, lee la mel, parce que ngeen répété même su dee benn jour répété ngeen.
Waaw, xam naa ko bu baax a baax, ndax man ku baax laa ko xamee daal. Problème bi mënu ma ci wax dara lu ñaaw, dëgg yàlla.
D'accord, Aziz.
En fait, yéen dañ leen di faral di tuumaal, yéen fecckat yi. Seen fréquentation bu baax, souvent da ngeen ànd ak ay ñoo xamante ne ay def ko ci ñaaw te yooyu. Loolu pour ngeen setal seen der, lan nga si mën a?
Non, man ba ma gëjee fecc sax xaw naa yàgg lool, ndax man ba ma amee borom kër instant yi yàggul sax, ndax man dama arrêté woon sax fecc bi. Waaw, nit ñi moom seen wax rek la ñu yor, seen wax rek la ñu yor, ak dégg naa foog naa rek lay dégg, mais lu ñu lay lu ñu nit ñi di def jaxran moom duñ ko wax. Nit da ngay wax loo xam ne dëgg la ci yow, nga wax sa diggante ak yàlla sa karaayu bàmmeel. Mais nit ñi nag boo leen di topp chaque jour rek doo mës a dégg, doo jóge ci kaam. Maanaam nit ñi dañuy wax di provoquer te xamuñu ñoom lu ñuy wax. Waaye man li ma la mën a waxal daal moom, dëgg yàlla, Aziz bu baax la.
Lu tax nga ne, lu tax, attention ci taxaw, lu tax nga ne nit ñi dañuy wax di provoquer? Kon dafa am loo xamante ne dafay dugg ci biir wala loo xam ne da nga ko dégg?
Non.
Yaa ngi naan bëgguma wax si affaire ba pare yaa ngi wax di expliquer.
Kii dafa ne ba xam dafay dégg fecckat yi ñu leen di yàq, mais fecckat yi dañuy àndal ñu bon. Man boog duma ànd ak ku bon, man duma ànd ak ku bon, ndax man ñu baax laa xam, ñu baax ñu gentil laa xam. Xëy na nag ñoom ñoo yor seen wax yooyu di wax rek, waaye man ñu baax laa xam.
Mais est-ce que mandat dépôt, ñaanuñu ko yàlla, tey bu ci amee, comme dafa war a jàkkaarloo procureur, mandat dépôt bu ci amee, est-ce que du nekk gàcce ci yéen, yéen fecckat yi?
Non, man wax dëgg yàlla instant yi lii nii bu ma ci waxee dara damay fen.
Mais tu es danseuse aussi.
Fecckat laa waaye.
Mbir mee tax nga reculer, da nga ragal?
Non, pas ça ragal, man caare laa dëkk, du ma ragal. Mais tamit am na yenn dugg yo problème jàmbur yoo xam ne du dugg.
Mais seetaan si nga, soo ci dugg tamit yaa ngi fi seetaan si nga.
Non, dañoo bokk répété rek, dañoo bokkoon répété. Waaw, te booba ak léegi yàgg na biir.
D'accord, ma chérie, en tant que nit boo xam ne rek mbokk nga wala xarit nga ci ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye, nga dégg ko ci li nga xamante si ni mooy rey, mosoo ko ko foogee, mais bi nga ko déggee nan la la def?
Metti na trop, dëgg yàlla, metti na moom laa mën a wax daal, metti na trop.
C'est la première fois nga dégg lu mel ni Nabou Leye di ko ci naqar?
Ah, maa ngi soog a dégg daal, maa ngi soog a dégg.
Merci beaucoup. D'accord, merci. Ok, rafet na. Maguette Seck. Kii sama kii sama kii waaw, yow ak ko xorom de Maguette Seck mi ngi ñëw jël ko léegi. Donc nangu kenn mi ngi koy ñëw nangu. Waaw. Mais yaayam gaañu.
Aywa, ñu mi ngi noonu. Yaakaar naa ne kooku doon ngeen dégg léegi mu wax léegi, moom mook Nabou Leye ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk métier mi, muy danseuse boo xamante ni je crois que raison pour laquelle ak moom boo gisee dafa xaw a taxuñu xaw a noppi nopp boo xamante ni je crois que bëggul sax évacuer yi nga xamante ni moo nekk ci moom. Doon loo xamante ni yaakaar nañ daal muy wax ak beaucoup de méfiance ak beaucoup de prudence. Doon loo xamante je crois que yéen a ko gisandoo fii nga xamante ne moom mooy ci tribunal bi. Kooku doon wax léegi nekk koo xamante ni yaakaar naa ne ku jege ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye la. En tout cas mu ngi noonu, du ñàkk ci kanam, du ñàkk ñu amaat beneen réaction boo xamante ni dinañ ko am ci ñi nga xamante ni moom mooy askan bi fi ne, wala boog ñenn si ñi nga xamante ni ay danseurs lañ, parce que actuellement fii mbir mi toll, ñu bëri dañuy xaw a moytu daal wax yenn wax yi. Ma nekk daal fu mu toll nii daal c'est un peu, c'est trop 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 sensible ci li nga xamante ne moom mooy dossier bi nga xamante ni y a deux personnes ñoo xamante ne ci génn seen bakkan des yi, muy ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Dabakh ak ki nga xamante ne moom mooy Wally. Coow li bëri na, wax ci bëri na, milieu showbiz bi Saa su ne ñu gis ñu mel ni di ci am ay nit yoo xamante ni dañuy génn àdduna, yoo xamante ni kenn xamul lan la, kenn xamul ba xam soxor la wala iñaan la wala leneen la. En tout cas mi ngi noonu, ñu ànd ak ki xamante ni moom mooy Idaly, moom tamit di koo xamante ni je crois que démb seere ngeen ko ci Feeling Dakar TV. Idaly, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Idaly, depuis ce matin yaa ngi fii, ginnaaw bi la nuyoo di la ziar. Kenn ki doon feccal ki xam moom mooy Nabou Leye, benn jigéen boo gisee muy wax, mais dafa mel ni que dossier yi moo xaw a sensible ba actuellement ñoom sax bëgguñu wax exactement la moo xew ci mbir mi.
Waaw, maa ngi lay siyaar mon frère, di siyaar ñëpp, képp ku seetaan Feeling Dakar, di leen jox seen wàccuwaay, di remercier nag Feeling Dakar. Boobu léegi gis naa ne en fait ba problème bi amee ba léegi ñu ngi ci kawam di liggéey, macha Allah. Waaye rek day nekk mbir moo xam ne dossier boo xam ne dossier bu lourd la, dossier bu sensible la. Boo ci xam da ngay xam bu baax li ngay wax, parce que dossier bi dafa nekk ci yoon te pareegul, muy meurtre boo xam ne yaakaar naa mosul am Sénégal. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi yëkkati ay kàddu di ci wax rek, na nga wax loo maîtriser. Boo ko maîtriser wul, nga ñaanal ki nga xam ne mooy aji dem gi, muy Abdou Aziz, ak ki nga xam ne mooy Waly. Waaye daal en tout cas dossier bi ñu ci kawam, mu ngi fii ci tribunal bu Pikine. Comme mbir mi mu ngi xewee ci Pikine ginnaaw raay, ñu andi ko fii nga xam ne mooy tribunal Guédiawaye. Waaye rek li ma lay wax, ki ma gisoon léegi muy wax, kooku xam naa ko man, parce que man Thiaroye laa dëkk, doomu Thiaroye laa. Kii ñu wax léegi nii da doon fecc, moom nee na en fait moom Nabou Leye ñoo bokkoon troupe di fecc. Kon moom xam na kan mooy Nabou Leye bi nga xam ne dañ ne ah mbir mi moom ñu ngi ko ci taxal ba yoon andi ko fii tey. Waaye daal li may wax toujours mon frère, yoon xam na li muy def te incha Allah lépp na leer ci kattan Yàlla.
Mais boo gisee moom lu mu waxee, dafa mel dafa xaw a ragal génne li nekk ci moom, parce que fu mu toll nii dossier bi fu mu nekk dafa xaw a sensible ba kii ba nga xamante ne nii kenn bëggul àddu boo xam ne après dañ ci am problème.
Waaw, xam nga xaw a ragal amut yi. Nit ki da ngay wax li nga maîtriser, nit ki da ngay wax li nga xam te akulaay taala. Xam nga di wax loo xam ne nit xam naa ko tey, en fait maîtriser woo li ngay wax amul sens. Tey dossier bi loo ragal ragal ak loo ñeme ñeme, da ngay wax li nga xam te akulaay taala, parce que mbir mi du ay mbiru dossier bi dafa diis ak ay affaire, mbiru Yàlla la. Te Yàlla da ngay wax te Yàlla tax, parce que aji dem nga, ku dem la, ku ñu boom la, boo wax ci moom da ngay wax li nga xam ne te akulaay ak Yàlla. Comprendre nga? Mais bul ñëw pour buzz wala pour nangam wax loo xam ne maîtriser woo ko. Li ngay wax mooy Aziz boom nañ ko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm incha Allah ci kàttanu Yàlla, Yàlla yóbbu ko àjjana firdawsi. Waaye ñi nga xam ne ñoo jëf jëf ji muy ñaawtee boo xam ne musul am Sénégal, rey bu nekk am na Sénégal, mais boom biñ boom Abdou Aziz ak ki nga xam ne moo di Waly musul am Sénégal, parce que lii crime bu mënu koo passé. Lu ñu préparé, xam nga ne lii boo ko gisee xam ne benn nit defu ko, ñaar nit defu ko. Kon moo tax ma ne dossier bi dafa xóot te dañ di nga gis dossier bu paree diñ ci dégg lenn loo xam ne déggoo ko muy lu rëy, parce que dossier bi du dossier bu ndaw, dossier bu mel ni musul am ci Sénégal.
Mais cette personne boo xoolee lañ jàpp ko ni ñoom kat sont des présumés ñu def mbir mu ñaaw bi, sept personnes. Est-ce que aussi xaalis jar na yenn yi ba ngeen def genn gang ak juróom-ñaari nit, moom ay jigéen am ay góor, pour yàq benn nit seulement ndax xaalis?
Mooy li ma wax.